Luñ ko mu ngànt luñ ko mën a dagal parce que mi ngi entre les quatre murs moo président Diomaye. Kon li waroon mooy ñu dem waxtaan ceeg moom, xaar ba mu génn wala ñu wut lu mu ko teel a yëgee. Mais bi président Diomaye génnee, ñoom bi ñuy def conférence de presse, am na fu ñu waxee ne am na ci loo xam ne dem nañ ba téléphone sax dañoo xëy ne président Diomaye dootoo ko wax. Ne ko doo wax, non, doo wax politique. Mu ne leen nan laay nekkee président coalition, war a laaj réew mi, nekk candidat, am directeur de campagne, am lépp ba pare te du ma wax politique. Lenn ngeen mën a def, du ma wax politique, mais ngeen bañ maa jox téléphone. Bu ngeen ma ko joxee danaa wax politique. Ñu téye téléphone bi. Am na ci loo xam ne sax dañ ko waroon a signé waat génne ko wala nangam, dañ leen a difficilement lañ koy defee. Kon ñooñu am nga ngànt ci ñoom. Bi ñu génnee tak, liñ njëkk a def mooy loolu dañ koo dindi. Waa Modap ñëw def benn mooy ndaje mi ñu doon def fële benn resto hôtel à la place de la place. Ñu taxaw fa lañ koy leeral. Kon dafa doon parti boo xam ne ñëpp am nañ. Kon lu mel noonu, bu mel ne ku mel ni Tahirou am xalaat, su yegsee ci coalition bi na jël xalaat boobu jox leen ko. Mais arrivé jusqu'à suñ ma falut ministre intérieur wala ministre étranger, damay du ma ko jël te damay dem opposer leen.
Ku wax loolu?
Tahirou.
Kañ la wax loolu?
Dama nga topp kii mi wax na ko jent ne ginnaaw mujj na koo tuub. Te xam nga man côté boobu rek laa doon waxe.
Ah mooy
Koo xam ne bu ñu la laajee nga ne consultance la ak accompagnateur de D'investisseur loolu.
D'investisseur. D'investisseur.
D'investisseur. Voilà, léegi investisseur bu jógee feneen ñëw, kon xanaa kon étranger bu ñàkk ngay bañ. Xam nga dafa am loo xam ne il faut qu'on soit cohérent ci ay affaires. Te ay idée la rek, dafa am idée am, ma am sama idée. Lu bari ñoo ci d'accord nag. Lim laaj noonu lépp, boo duggee ci programme mu Diomaye da nga ko fay fekk. Ku lay wax digitalisation. Kooku kan moo mën a buruxlu ay frontière am ba di fi wutaat ay extrait de naissance bu ñuy jaay? Loolu bu kuñ ko xam nañ la àtte lañ bët ko yàq kala ko defal yëpp, ñu jàpp leen tëj ci kaso bi. Amende la, suñ paree refoulé la. On est pour ça. Loolu attitude bi mu ko defee, loolu laa d'accord, parce que benn genre surenchère la. Parce que dafa mel ni yow bu ngeen ma joxul li nangam, même bu la Ousmane Sonko boole woon ci ñim fal tey. Mais après nit ñi danañ ne Ousmane li mu doon wax du dëgg. Nee na woon ne pàccoo amu ci, amul ku naan nangam ak nangam. Côté boobu rek la, te man nag dama nekk Diomaye président.
Yàlla baax na.
Ci biir nekk ci communication. Loolu noonu bu fekkee ne dafa am bu may wax nag mooy ca laata ñuy defaat gouvernement wala laa nii mooy loolu ba nëgë ni ñu ngi maintenir groupe bi. Ak yu demee noonu mooy groupe bi nga xam ne fi la ci communication ña fa nekk. Kon obligation la ci man su ma gisee luy yàqal coalition bi ma jàkkaarloog moom. Ku bëgg a opposé, bu la neexee nga dem opposé président Diomaye, am nga ci droit. Mais nag buruxlu bi moom dëgg ci dëgg rek nag.
Fii de ku fi opposé wu sax bu opposition am léegi da ngay teg ci yoon rek. Ousmane Sonko na mu doon opposé wu dafa fekk moom mu am ay argument yu leer di ko teg.
Waa ñeme. Xam dafa am baat yoo xam ne
Bu waxee ñu ne gongo ba pare ñeme ba pare nag ñeme ba noppi nag am dignité.
Waaw, diñ.
Waaw, loolu ñi boo ñemee sax te diiñoo sa ñeme gi du safe.
waaw déedéet Non de loolu ku diñu nan lay ñeme.
Boo baree xam-xam te diiñoo sa di sa xam-xam gi du saf.
Kay, loolu mooy wax ji. Opposé Ousmane Diomaye nag yomb na. Ndax du la jaay doole, du la tëj te waru laa tëj.
Waaw, mais ñoom sax ci opposition xanaa beneen de, waaye lacrymogène neexut de.
Non, mais non Opposé Diomaye moo gën a neex ndax du la tirer lacrymogène.
Mel ni saa wolof gàddu sa moto.
Ah, bu fi taxawee di tirer lacrymogène opposant ma jàkkaarloog moom.
Non, ma ne gàddu sa moto nekk mel ni saa.
Ah.
Nekk fële. Lacrymogène yi di bomb.
Waaw.
Ma woo la nga ne ma maa ngi ci terrain bi waaye maa ngi ñëw léegi.
Maa ngi ñëw léegi di ci nekk.
Opposant wu jaral loolu kii wut de. Xool yi ma biisu def naa ma débat très tendu entre ça et le journaliste Saa Wolof but xam nga yi may may. Yi
Yéen li ngeen di wër.
Yi ngay may biisu si sama jëmm gi, man mu baax mi te yaru mi, man mu teey mi.
Yow bu Imam Dramé daa waroon a wax non, daa ci war a boole Imam Dramé, daa war a daggaale bu Imam Dramé ne tey ñaa tey Vito da doon yooru waaye yab na moo ceddo ya.
Ay ja xaabaabal nañu.
Tëjal, tëjal.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. C'est toujours un réel plaisir d'être là di
Saint-Louis ñëwoon naa fa bu yàggut yow aram.
Ah, fan?
Ci kii bi mooy suñu caravane élite patriotique.
Ah.
Dama ne tëll billaay foofu étape boobu. Dama billaay sama yaram dafa daw. Benn paa xam nga lu mu ma wax? Dafa ma téye. Saa yow laa dégg léegi, yow lan nga ma mën a convaincre ba ma dem voteel Diomaye, lan nga koy teg?
Nga convaincre.
Sama fit wi ne tëf. Xam nga loolu responsabilité la.
Wallaay.
Mu am yeneen paa dañoo ñëw jàpp ma Ñëw bër ma ba gis ma.
Mbuur ba tam neexoon na de.
Non, Mbuur ba neex, mais Ndar bi moo ma gën a marqué. Mbuur fa laa juddoo.
Super.
Mais Ndar moo ma gën a marqué. Paa yi daal may kii, ñu ngi yor seen benn pancarte kat, kenn xam kenn gisul leen. Xam naa ñu am stratégie. Ca kaw lañ ma àjjee. Ma wàcc, waaj na wuyul paa bee, ma ñëw wàcc. Ñu ne ma daa am lu ñu naqare, yow lañ bëgg nga jooñal ñu ko. Ndekete ëpp nañ trois. Am na ñeneen ñu taxaw ak oustaz Ceeb ak kii nu mu tudd làmmiñu daaru. Ñoom ñu ngi leen doon jël seen kii live, kii nu mu tudd, kii TikTok. Ma ñëw, ñu ne ma ñu daal may jiital, noonu laa jëlee micro bi, ànd ak ñoom di dox di leen waxal jafe-jafe yi nga xam ne moom la mool yi di dund. Xam nga sama papa mool la. Sama papa man xaalisu géej lañ ma ngéntee. Ndeysaan benn paa damay wax ba xol bi sedd. Mu ne ma doom, mu ne ma lii nga wax boo fenoon ñoo laa njëkk a wax ne fen nga. Li nga wax yëpp dëgg la. Moo tax foofu noonu man Ndar bi moo ma gën a marqué.
Mais ça li Serigne Mansour Sy Cissé wax naan Ousmane am na benn jigéen ne démb sax naan du tey sax du ma tudd tur, waaye am na benn jigéen boo xamante ne nee na nañ ko def premier ministre, xëccoo na ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nekk fii du pàccoo. Xel yu bari dem nañ ci sa jigéen bi de. Ci bàjjan waaw, xaw ma nag.
Non, loolu venant de moom xalaatuma ko de.
Kan?
Xam nga non, man nag.
Yow ba yan information?
Non, aw ma informé, mais damaa xam ne Ousmane du kees di def noonu. Tamit tey naxu leen woon. Bu ñu indi problème. Mansour dafa bon, xam nga nag bon, mën naa am luñ ko jox la ay source am, mais man source bi mu daanoo ci élection yi comme ne dañ koy dàq. Wala nangam wala dañ bëggut ñu dàq ko comme quelque chose comme ça, boobu moom mere woon naa ko trop. Parce que loolu boo commencé di wax affaire yooyu du chaque jour ngay daj. Am na yoo xam ne boo ko jëlee dëggal bal bi, parce que da nga war a xool nature Ousmane ak Mimi. Mimi du ku ñuy taxaw di ko du kuy def loolu. Beneen bi Ousmane du ku ñuy def loolu. Xanaa mu joxoon la poste nga ne ko poste bii bëgguma ko, loolu de mënoon naa nekk. Mais bu ngeen ma da ngeen may jox poste, fan la koy teg? Ban pouvoir lay am bu boobaa pour taxaw ne poste sàngam nga may jox? Moom boo ko waxee nag dana am ñu ci wax ak yooyu, mais loolu bon, man daal bëggoon naa daal sama doom bàyyi la ko. Xam nga sànq sax imaam may booleeg moom, bëgguma woon a wax dara parce que dama am cofeel ci moom.
C'est pas le moment.
Voilà, na bàyyi yooyu quoi, maanaam yooyu noonu wérul. Man bëgguma muy daanoo. Boo gisee Sa Ndiogou, analyste politique yi, Sa Ndiogou ak Cheikh Ousmane Touré ëpp leen demin, loolu la da leen a gën a dañ leen a gën a ragal Yàlla. Nañu ragal Yàlla ci li ñuy def. Mën nga daanu nag, mën nga juum, parce que mën nañ la def idiot utile. Gars yi aay nañ pour loolu, jékki-jékki palais setagul ba nëgëni. Parce que palais tey kan moo fa teew comme en tant que ministre forces armées? Omar Youm nga fa tey. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci palais bi ba nëgëni. Kenn xoolagu leen ba xam ba changé leen wala yu demee noonu. Ñooñu seen intérêt nekkul ci ñiy toog, parce que xam nañ tôt ou tard dañuy nangam. Mën nañoo jékki-jékki balancer la loo xam ne nga yaakaar ne dëgg la te du dëgg. Yow dëggu nga xañ nga yaa ngi koy kii, mais daal bu la xibaaru kàccoor dikkalee na nga koy leerlu. Li ngay wax nii daal niroowut ak Ousmane miñ xam, niroowut ak bàjjan miñ xam. Néew mu du dëgg nag, waaye bu dee am dana ma bett ci ñoom ñaar ñëpp.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal vraiment ndogu jàmm, te di leen wax ne kontaan nañu ci kontaan bi ngeen di ci ànd bi ngeen di ànd ak 313 digital. Bu leen di fàtte abonné wu bu ngeen di seetaan, bu leen di fàtte activer seeni cloche de notification, surtout abonnement yi. Gis nañu vraiment ni ngeen ci jàppee, waaye gën leen cee jàpp, gën leen a abonné wu.